Ku bëgg jooy tooñal ku la mën, waaye ku bëgg sañse pire seet si Sakho Elimane SMS boutique. Fi réew mi toll, Sakho Elimane mi ngi jaay, ñoom ñoo jaay. Mooy yow, nit ñi dofuñu, qualité la ñuy wër. Te na la leer ni koor geeg korité 2023 bii, SMS boutique rek lën daanaan yi di topp. Maa la wax lii, loo namm ci fil à fil Getzner, brodé cotona, brodé lafaya, brodé super luxe VIP, bazin riche top piment gold, fil à fil big boss, bazin riche super magnium gold. Déggoo ma de, tissu yu dàq gën a raar fii rek nga ko mën a amee. Ma ñàkk sama tissu góor moom sunu mënin la. Nga nekk sañsekat baa nga nekk jigéen bëgg sañsel sa alaaji te xamoo SMS boutique mënte ne. Fii mooy le coin de l'élégance. Jongo ma yeeg jéeg yi sax SMS boutique fàttewu leen. Ñëf fenn day fii kenn dafa yem ak Sakho Elimane. Moo mën, moo ëpp doole. SMS boutique mi ngi Ouest Foire, Taliwaali. Téléphone 77 803 66 34, 78 356 50 00 wala 77 759 92 95. Fii rek la.
Su tàbbi kër baay di kam xanaa doo xool.
Sakho Elimane SMS boutique, le phénomène du tissu au Sénégal. Déggoo ma.
Kon aye kër di kam li moom neex na, li ko tax a neex mooy sëriñ bi fi jaaroon. Aye kër di kam li moom neex na, li ko tax a neex sëriñ bi fi jaar. Sëriñ bi lee bi mu ñëwee lépp changé na. Bay di kam kilifteef gi daf ko ko jox too takk ndigi fas yéene jaayante sëriñ bi. Locataires yi dañoo xaddi moom ci bay di kam, duñu lekk duñu naan, lu baax sëñ bee ko moom. Boo ko xoolee xam ni kii àndul ak sago. Bay di kam sëñ bi fu ñi mu jëli moom doy na waar, fi ñi mu jëli doy na waar. Kon ay kër di kam li di neex na, li ko tax a neex mooy sëriñ bi fi jaaroon. Ay kër di kam li di neex na.
Te yéen ñi nekk bitim réew, ñun ñi nekk fii dañ leen di ñaanal bu baax, ndax bitim réew métti na. Sedda bi ngeen a jàkkanteel te lépp si daw njaboot, bëgg a teral yaay, bëgg a teral baay. Moo tax góorgóorlu leen bu baax a baax a baax a baax, ndax boo génnee Sénégal ñëw bitim réew, ah, xel yëpp ay nekk si yéen dëkk. Moo tax góorgóorlu leen seen kuréel googu, dee leen daje, dee leen daje bu baax si ngeen gën a xam seen diine. Waaw, bu ne yaa ngi bitim réew rek, bàyyi nga Sénégal, bul fàtte fii, bu leen fàtte fii.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ndijaay, yaa ngi wax rek.
Ah waaw, may ñëwaat si foofu, may ñëwaat si foofu. Waaw, góorgóorlu leen rek, góorgóorlu leen rek, ndax wax dëgg fa yàlla daal, dëgg tukki tamit taxul a tekki. Mën nga fee toog tekki, waaye boo xësee ba nekk foofu dañuy am xel mu dal si yéen. Waaw, góorgóorlu leen rek, góorgóorlu leen. Man maa ngi seen ginnaaw, maa ngi seen ginnaaw, maa ngi seen ginnaaw. Na ngeen góorgóorlu bu baax. Waaw, ndax boo nekkee réewum jàmbur da ngay góorgóorlu.
Ndijaay, tey dafa mel ni koor gi jàpp la de.
Ah, xam nga association dajale dooleel Sénégal mooy ñii nekk bitim réew, sénégalais yi nekk bitim réew, ñoom laa doon dégganteel nii si WhatsApp bi.
Koor gi jàpp.
Ay jàmbaar lañ de, ñii nekk bitim réew ay jàmbaar, waaw.
Wóor ba pare sa baat di jóg sa kaw.
Ci yàq yaay Baba Diagne.
Déggal lii.
Ah, borom ndëpp ndey sin, ndey sin Malick Malick bu gàmmu Diagne siri bi des na ngaay.
Dafa mel ni war nga si xam lu bari.
Xam nga Ayta, leen na moom ma neex si yow.
Mooy lan?
Yow yàlla dafa jël suñuy rawaan rek boole tax mu doon benn.
Déggal loolu.
Mag ñi nee nañ.
Waaw.
Bu yàpp yëpp meloon ne des jaasi du si am yoon.
Dëgg la, dëgg la.
Bëgg nga ma, yaa ngi may toppatoo.
Moo ma war.
Yaa ngi dox samay ndigal.
Moo ma war.
Xoolal bi ne naaj bi tàngi si weeru koor gi, ma di la jaga-jaga jox lay lettre na la duggal.
Moo tax yóbbu naa.
Te tegoo si baat.
Yóbbu naa, moo ma war, damay sëy, sëyantuuma de, damay sëy.
Li may rëccu si yow de mooy li ma lay xam comme dëkk yi tax ma taamu la ba andi la sama kër gi. Nga ndar nga fas yéene ma sëy sëy bu rafet, dama bëgg nga suul ma. Man loolu laay ñaan.
Te bàyyi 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 yow nga.
Loolu laay ñaan.
Suul ma man. Ndi jaay ba ma la suul, suul ma man.
Ba tey baax na.
Man ragaluma loolu.
Billaay, dof bi sànni naka.
Dof ba.
Kii fi jóge.
Da nga oor de.
Ah, yow ku bonoon si man.
Da nga oor de.
Bu ma billaay bu ma daan tëdd dama këma.
Yaa ngi jëw de.
Këj maa tey.
Yow ku la ko max ray la.
Moo dem te lii tax mu dem dëkk bëgg mu ma dal ma sama diggante ak yow, te xam naa ne sax du la dal.
Dëgg la.
Juddu bu rafet ndeyax bàyyi waate fulla fayda borom.
Loolu moom am na moom.
Am nga fulla sa bopp.
Loolu moom am.
Waaye sama sëñ bi yemalu ma ko dara.
Sëñ bi.
Sëñ bee ko yónni mu bañ. Ma tëgg ka ma tëgg nga ndambañ laa ko tëgg.
Xanaa Mais jigéen kenn du ko dóor de.
Sama sëriñ nee naa la yemalu ma ko dara.
Waa ndijaay, sëñ bi tax ngay dóore?
Jaral na ma ko.
Da ngay wax kay, waaye jigéen moom kenn du ko dóor.
Ah, jigéen kenn du ko dóor, waaye tamit ab sëriñ, sama sëriñ kenn du war maam, kenn du ko simmi. Waaw, taxawal, ñanax ñan nga jox ay lettre.
Leetar yi daal dem na. Salama Ndoy bosam dem na. Xari Ndoy bosam dem na. May mun a njaay sa ngor àgg naa ba ngor.
Xam nga troisième jour Korité dafa nar a nekk lu rëy.
Moo am.
Sénégal ñëpp a ngi koy waaj, ñëpp a ngi koy préparé.
Te li ma si neex mooy su ma paree dama lay bëgg a wax si pet ñu tudde ko Ami Ndoy, Ami Ndoyam Ndey Jóob.
Man nee naa la, man amatuma ndigal sama bopp.
Jéen kooku moom garaaw.
Foo ne nañ ko tudde, nañ ko ko tudde.
Jéen.
Troisième jour Korité moom naka Sénégal yëf gépp xaar.
Est-ce que du daaxal jour Korité sax?
Ah, man moo ma dàqal.
Ah kay.
Waaye tamit ah, yàkkamti naa troisième jour Korité, waaye xam nga lan laa gën a yàkkamti?
Mooy la?
Ñu ori bañ dem julli ñaari rakk ba ma ñëw oree la.
Ore?
Ah, du foog ma oree la. Ah, seet bu bees.
Li foog ma rees.
Seet bu bees.
Ak ñi dañ caa ore.
Ah, nit de kenn du ko oree de, waaye fes kee naa ko de.
Yow lu tax yow boo waxee rek loxo dar gémmiñ?
Ah, saay bu ma waxee ñu ne guleet moo tax.
Kon baax.
Damaa bëgg saay bu ma waxee ñu ne guleet.
Ah kay, bii de maa ngi koy doog a dégg.
Xam nga sàmmkatu mbott moo xam ba say suux.
Dëgg la.
Nee na ñi mën a ko amuñu mbaam.
Moo am.
Yow danaa la wax li tubaab bi wax, nee na le changement de comportement des uns et des autres. Oui ma.
Ndijaay, man dama woo.
Dama ne le changement de comportement des uns et des autres doit être Ma ne Eh, na ma ñëpp a dégg, car une leçon de tous les jours, éducation est une base incontournable et de devenir.
Ndijaay. Waa koñ baa ngi lay dégg, da nga woor.
Nee ma xii woo jara nga ma ko, billaay jara nga ma ko.
Ay waay waay, maa nekk kër waay.
Maa ni yàqu sama koor.
De ay yaa ngi kaak pare yaa xam.
Ay ca.
Te heure bi li si des bara yi.
Wuy ma mère Olay andi na fi ndugg ma bari, am na njàm bi.
Kon baax na, xaaral ma.
Eh eh eh, seet bu bees la, xoola saakum ñambi bi.
Bi fi jaaroo ay kër dikkam li moom neex naay.
Mbégte mi ma am tey, max Yàlla rek ñoo ko xam.
Yàlla xam na ne foogoon naa ne sax yow duma la gis ba mu yow naan maa ngi ñëw, man ah kii de sañul bàyyi jabaram di ñëw di ma seet si heure bii.
Non waaye ban bàyyi.
Te léegi heure ndogu jot sax.
Non, yow tamit képp koo dégg mu ne du ma wett mbaam boobu, mbaama deewul si buntu këram.
Waa dégg li.
Képp ku ne du ma bàyyi suma jabar dem feneen, dafa fekk ne vraiment gisul lu ko emporté, te yow tu m'as emporté.
Baa fi ngeen dogoo tey?
Je pense.
Assuré ko rek moo gën, madame du la wax dara, day xam ne da nga ne ci liggéey wi.
Mais nag attends, xam nga fi nga nekk si man ak fi nga toll si man vraiment.
Day la.
Dafa sori te gëw ma ne di nga def demande bu may rejeter quoi.
Yaa wax.
Non non non, je n'y pense pas, parce que yow tu es unique à moi.
Dégg li.
Te Khady, d'après mes rêves, li nga xam ne moom laa xalaat mooy vraiment nga nekk suma wet, di ma épauler dans mes activités, dans mes projets, parce que vraiment j'en ai besoin de toi.
Ah bon?
Daf may manqué, ah, daf may manqué ku ma jege, di ma jàppale, di ma dimbali, di ma yërëm, vraiment di ma soulager, parce que loolu daf may manqué quoi.
Jàppale ne.
Léegi nag je voulais savoir est-ce que yow di nga pare pour accompagner ma?
Bañ kaa lu moo tax duma pare pour nekk ak yow? Dinañ gis góor bu kanam yow di ko rejeté fa mu am ci àdduna.
Ndeysaan, ndeysaan.
Non, arrêté, maa ngi sa wet, jàppale saa boo gisee maa ngi sa côté.
Merci d'avance. Mais nag léegi dañuy dem vers l'essentiel aussi. Comme la fois passée am na lu ñu jotoon waxtaan par rapport ak sa situation fii nga dëkk, appartement bi, situation location bi genre. Et vraiment daal dama ñëw tey pour tenir lépp en compte. Dama bëgg nga xam ne à partir de tey je suis ton vache laitière. Yow daal boo amatul meew ci yow la, ñi nga dëkkal bu ñu amatul meew ci yow la, parce que pare naa pour lépp lu ma am mu bokk ko ak yow. Loolu nag sama yéene bopp la, bokkul ak sama man-mana. Sama man-man mu ngi nii, ah, waxee guma suma man-mana, su ma yéene laay waxee. Pour l'instant nii je parle parce que dama la yéene. Man-man bi nag bokkagul, te xam naa ne bu ñëwee moom vraiment dafay mottali rek, te xam naa ne y aura pas de problème.
Ok, lépp yaa ko wax pour man.
Non, yow tamit aw ma sax jotul li ma def nii, parce que je suis trop pris par mes activités.
Gis naa loolu. Mais xam naa la ñu bokk koñ bi.
Mais vraiment Yow dafa da nga toll si man foo xam ne mënuma bañ a def lii, parce que tu sais, les filles, je les fais même pas confiance.
Mais yow, je te fais entièrement confiance par rapport ak ni ma la fekkee, par rapport ak li ñuy waxtaan WhatsApp, li ñuy waxtaan, li ñuy waxtaan, li ñuy waxtaan, ainsi de suite. Xam naa ne daal vraiment, ah, li ma xalaat naxuma.
Sa xalaat naxuloo de, li nga wax yépp loolu moo fi nekk. Li nga bëgg dinaa la ko def avec plaisir, mais à condition foowu ma, fooloo ma, aw ma temps ah.
Non, attends, da nga lire si man la am po wala lu mel noonu?
Ah non, gis ma ko ci.
Pourquoi ngay dugal loolu?
Mais juste une question, dañuy waxtaan ni ku nekk dangay wax sa avis.
Non, mais yow tamit Khady, boo bu kaay ma dénk la bàyyi ko jarul du ma sàcc, c'est-à-dire boo ma xoolee rek, je suis respectueux. Tey par rapport ak suma déplacement ñëw seet si la, nga may yebe loolu, dafay mel ni danga may tegal benn barrage. Te est-ce que nit koo xam ne vraiment dafa ñëw tey ak ay moyens, ñëw ak bëgg-bëggam, ñëw ak yéeneem, est-ce que kooku am nga droit di ko tegal barrage?
Mais non, dañuy waxtaan rek, danga ma wax sa avis.
Kon yow da nga si bu ma juumul dafa am fu ma war a yem sama digganteeg yow.
Ah mais non, waxee ma foofu sax, comme c'est que fekk danga ma bëggoon ni nga koy waxee, takk ma deuxième xam wax di jeex.
Non, loolu kay je pense que mooy géej am na ndox.
Ah bon?
Ah mais lépp loo xam ne yow teg nañ ko fii, sabab bi mooy loolu la ñu jëm, parce que boroom butigu mbàgg boo gis ba ubbee xol ba nag magasin moom la ciy xalaat. Je pense que tey bu ma ñëwee lii yépp ma di ko def, lii yépp ma di ko dox, hors de càppe la comme une sœur, comme le dirait toujours, c'est vraiment quelque chose que je ressens envers toi. Tu sais que Khady, mënuma woon ñëw directement di la wax lu mel noonu wala di la, je voulais ñu nekk di dox, di dox, di dox, di dox, parce que c'est seul que les montagnes ne se s'accrochent pas. Lépp lu dul montagne rek dinañ mus a daje, te xamoon naa ne dinañu daje, parce que ce que je ressens, je sens bien que loolu ngay ressentir. En tout cas, de toute façon, jàppal ne je suis entièrement avec toi et je suis pour ça, incha Allahu rabbi, et je le ferai. En tout cas kontaan naa trop si ni nga ma accueillir ak ni nga ma recevoir, mais vraiment daal xam naa ne damay jéggalu ndogu li ba beneen yoon.
Sañ nga lu mel noonu.
Non, c'est-à-dire xam nga wax naa la tout à l'heure ne la yow loo bëgg bu ko ñëpp bëggee ma xañ ko ñëpp jox la ko, waaye dama la ko ñaan en tant que maman, ñaan la ko en tant que Khadija, ñaan la ko en tant que jigéen, mais ñaan la ko en tant que mon cœur, mon horizon, ma belle. Dinaa jàppaat jour si biir koor gi ñu ndogu ba mu baax.
Loolu nga wax.
Dinaa ko def.
Waaw, bàyyi nga ma.
C'est promis.
Beneen yoon.
En tout cas, je suis de tout mon cœur avec toi, Khady.
Sant naa loolu.
Nga kontaan nga?
Si, bañ a tax.
Merci beaucoup. Bisous.
Ok.
Allez, au revoir.
Ok, ciao. Bu Madame ak bébé bi.
Merci. Dinañu ko dégg. Bien des choses à toute la famille.
Da nga doon yooru waaye yàgg ba Yàlla la fi Yàlla indi wala di nga def borom xamee mu naan c'est-à-dire comme si comme ça fekk ma fi yow maa ngi lay xaar.
Fu ñi mujjee li moom doy na waar, fi ñi mujjee yi doy na waar. Kon ay kër di kam li di neex na, li ko tax a neex mooy sëriñ bi fi jaaroon. Ay kër di kam li di neex na yi, li ko tax a neex sëriñ bi fi jaare.